Jaajëfalati leen bu baax a baax ci topp bi ak les programmes de Sénégal 7 TV. Ñu ngi leen di nuyooti bu baax a baax, di amati mbégte lool jàkkaarloog yéen ci suñu ay plateau. Xam ngeen ne nag saa yu ko laajee, Sénégal 7 dafay rek daal di amal ay entretien yu daal di am solo ngir rek daal di leen di andil ay experts yoo xam ne seen xam-xam màcc na bu baax a baax ci li nga xamante ne moom mooy actualité bi. Actualité bi nag, bu ñu ko waxee, politique gi daf ci rek daal di gën a fës. Tey nag may am mbégte lool di dalal koo xamante si bi daanaka il n'est plus à présenter. Ku ci nekk rek daal di nga koy xam ci suñu ay plateau ak itam li nga xamante ne mooy sortie yu am solo yi muy def, muy monsieur Bougar Diouf, nekk président Union des panafricanistes Sénégal. Moom nag la ñu fas yéene rek daal di dalal tey, seex ak moom waxtaan bu yaatu ci li nga xamante ne mooy suñu actualité, rawatina actualité bi nga xamante ne nag moo ci gën a récente, moom la ñuy gën a rek daal di développé. Monsieur Diouf, maa ngi lay ziar, di la dalal jàmm ci plateau bi.
Waaw, salaamaaleykum Feuz, maa ngi lay nuyu, di la jaajëfal ci invitation bi, di nuyu waa Sénégal 7 yëpp, di kontaan trop ci invitation yi ak plateau yu am solo yi nga xam ne ñu ngi am fii. Maa ngi profité aussi di nuyu, di baalu ak waa Sénégal yëpp, di baal ak ñëpp ci fête bi ñu jóge nii, te ñaan Yàlla ñu teewe ko ay ati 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 at. Kilifa diine yi ak kilifa aada yi yëpp, Yàlla may gudd fan, may leen wër, may leen wërle. Fële ca Touba, sama kilifa Sëñ Muntaxa, yàlla na ko Yàlla may wër, yàlla na ko Yàlla may kaaraange ak kattan bu bëri, gudd fan. Di jaale aussi taalibe murit yi yëpp, di jaale sax laay wax képp kuy jullit, la umma islamique, parce que lépp lu bokk ci Serigne Saliou moom diine la. Yàlla def keroog après fête bi rek ñu dégg ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Saliou daal di fi bàyyeeku. Donc loolu maa ngi ñaan Yàlla mu jégal ko bàkkaaram, xare ko àjjana, yokk leeram te teg ñu ñoon ci yoonu njub. Di la nuyu bu baax a baax, comme ni nga ko waxee ci wàllu actualité ak li nga xam ne jot naa xew ci réew mi. Xam naa sa réew mi yëngatu na trop. Waaw, di nuyu waa Union des panafricanistes sénégalais, parti la, man maa ko jiite, nekk ak ay nit. Donc góor ñi, damay teg nuyoo bi ci loxo ki nga xam ne mooy Abdou Aziz Ciss, nekk secrétaire général à la communication, ak Mamadou Lamarana Touré bi nekk secrétaire général à la structuration, y compris le secrétaire général Pape Mamadou Sall, pour ñu nuyul ma góor ñi. Jigéen ñi, ma teg nuyoo bi ci vice présidente Aïssata Ba, nuyu teg nuyoo bi aussi ci présidente des femmes, présidente nationale des femmes, muy Mbéri Ngom. Te fàttewuma kenn ci ñoom, mais juste rek te du ma mën a lim ñëpp, mais daal bëgg naa ñu nuyul ma waa UPS yëpp. Maa ngi leen di baal ak di leen baalu ak ñoom ñëpp tamit, waaw.
Ñu tamit ñu ngi lay déwénati, di la baalu àq, di la balaax, di ko def suñu mbokk internet yi nga xamante ne saa su nekk dañuy topp. Ñu ngi leen di déwénatil bu baax a baax, di leen baalu àq, waaye tamit di leen baal àq. Yàlla boole ñu jéggal ñun ñëpp te nangul ñu suñu jaamu Yàlla. Ñu rek fas yéene ñaanati Yàlla sunu Borom mu rek dal di ñuy may ñu fekkee ay at yu baree baree bari. Ci noonu rek la ñu daal di tàbbee ci waxtaan wi tey. Tey nag waxtaan wi dañu koy gën a rek daal di accès si ñaari point yoo xam ne daanaka doy na waxtaan, muy nag sortie bi nga xamante ne njiital gouvernement bi fi woon di Ousmane Sonko, actuel président Assemblée nationale, dal dina koy amal tey jii ci ngoon, ak itam kàddu yu bari yi nga xamante ne daal dina ko cay yëkkati. Daañu ko benn bennal incha Allah bu ñu duggee ci waxtaan wi. Daañu wax itam ci composition gouvernement bu bees bi nga xamante ne nag daal dinañ ciy jot ni ki démb. Ñaari point yooyu mooy doon point yi gën a fës, wala boog yi nga xamante ne rek ci la ñu tënk waxtaan bi tey. Ci li nga xamante ne mooy forme bi, naka nga gisee génn bi nga xamante ne Ousmane Sonko génn na ko tey, te mu doon génn boo xam ne ñëpp daanaka avant muy am xamoon nañ ne exactement la mu fa war a def mooy dàggasante ak itam téysante bi nga xamante ne moom mooy jafe-jafe yi ñu jàpp, ñu bari jàpp ne moo am ci digganteem ak président de la République du Sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye?
Waa, d'abord waroon naa ci nuyoo yi sax nuyu ki nga xam ne mooy le président de la République di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne mu ngi ànd ak ñoom di liggéey, di nuyu famille am bi ma xam personnellement, di nuyu waa këram, nuyu ay soxnaam, ñoom ñëpp. Tey dama am gàcce comme à l'accoutumée, parce que Sonko mooy wax moom, wax dëgg fa Yàlla, léegi ñu commencé ko bàyyee xale yu ndaw yi ñu déglu ko. Suñ ko dégloo def ko ay woy ak ay fecc, foowee ko mu dem en fait. Parce que ñun ñëpp ñu àndoon ak Sonko 2019 ba 2024, tegoon nañ ko kilifa bu mag, teg ko njiit bu ponkal ci Afrique, xalaatoon sax ay ñoom Kwame Nkrumah, pourquoi pas, ñooñu lañ doon xalaat ne Ousmane Sonko en fait ci ñooñu la bokk. Mais au vu de li mu wone ci 2 ans yi, vraiment chacun de nous doit se dire: man defoon naa erreur ci tànn ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko.
Yàlla dimbali ñu nag, parce que gis nga Sénégal am na li fi mag ñi baax ñi ñaan lu bëri. Ñun ñooy tànn de, mais balaa ñoo àgg ci tànn ta ñi ñu war a tànn, Yàlla def ñuy seggal de telle sorte ci ku ñu dal rek duñu lor. Parce que Ousmane Sonko nu mu mel nii, bu Yàlla defoon tey mu nekk président Sénégal ak nii mu bëgg a nekkee nii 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 nii, je pense que naroon nañ nekk ci ay catastrophes yu bëri yoo xam ne Yàlla musal nañu ci yoolu. Franchement, maa ngi ciy sant Yàlla. Mais kilifa diine yi nga xam ne aussi moom soit Serigne Touba ak yenn kilifa diine yëpp te ñaan bàyyi fi ay ñaan, ñaan ko Yàlla pour dëkk bi. Je pense que ñooñu ñu ngi commencé xam exactement laka lañ nekkee woon ci kaw suuf, te bu soobee Yàlla nii la war a demee te nii lay demee ba faw. Képp koo xam ne yaa ngi yëkkati ay ci Sénégal gii, jàpp ne dinaa ko teg nit ñi balaa kenn, yow di nga ko teg sa bopp ba dootoo ko mën a antan. Donc loolu moom, que ça soit clair ci ñëpp. Alors sortie bi dama am gàcce sax, parce que soo nekk un chef de gouvernement pendant 2 ans nga liggéey, ñu wàccee la, déjà da nga war a naqarlu sax le fekk nga wàcc, dans la mesure où dafa fekk ngay liggéey liggéey bu métti. Xëy na ñu wàccee la, nga waroon jeexal ay liggéey, nga waroon wax ne man de dénkoon nañ ma liggéey, def naa ci lii ak lii, defar benn bilan ne kat bi ñuy jël liggéey bi sama loxo, wax dëgg fa Yàlla, bugguma woon bàyyi parce que dama nekkoon di defar lii, defar lii. Bu doon defar na tey ay autopont fi amul Dakar, defar na Ziguinchor ay pont, defar na ay école, ay université, ay hôpitaux, ay industries yu bëri, ay tali, et cetera, tout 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 ça. La dernière fois maa ngi gis kenn ku nekk dans la Basse Casamance, benn malade mu tëral ko ci saretu mbaam nii, ñu perfuser ko ak benn butéelu ndox. Mais kooku Ousmane Sonko fan la nekk di nekk fii di wax ci détails yi? Lu tax ñooñu mënuñu am dispensaire? Lu mu dee sax benn poste de santé bu ndaw, xëy na fu ñuy fajoo, mais rien du tout. Wala ñu am benn ambulance bu ndaw li koy topp ci oto buy génn, xëy na ñu maye ci benn oto sax, gars yi transformé ko def ko ambulance. Mais gisoo loolu yëpp. Tu vois quelqu'un koo xam ne je pense que il est dans la mesquinerie, nekk aussi ci tutoiement bi mu continuer di def ak président, du ko mës a bàyyi. Man dama gis que ne njiitu réew, nit boo bëggee jiite réew ma, il faut nga respecter waa réew ma, te respecter waa réew ma mooy respecter constitution bi. Respecter constitution bi mooy képp ku réew mi tànn teg mu nekk suñu njiit, tudd Diomaye wala Macky Sall, Senghor bi génn àdduna sax, ñun bu ñuy wax ci président Senghor dañuy war a wax son excellence feu monsieur le président Léopold Sédar Senghor, nga xam ne dafa génn àdduna ba tey dañ ko war a may cër, parce que Yàlla muuroon na ko loo xam ne am na fu mu tolloon, réew mi mënuñ woon fekk fii, parce que bu ñu reyante woon wala seqi coow depuis le début, Sénégal naruloon agsi fii bañ ci jot. Donc ku nekk da nga war a respecter ki nga xam ne mooy kilifa. Constitution bi aussi dafa demander képp ku citoyen nga respecter kilifa kii diine yeeg kilifa aada yi, mais nga respecter président de la République, ormal fonction am. Beneen bi, yow yaa ngi bëgg a doon président, mais tu commences par piétiner la constitution, tu commences par piétiner la sacralité de la fonction du président de la République, ba pare jubal naan da nga bëgg a nekk président. Mais kan moo lay fal pour yow nga toroxal nit ñi? Alors sortie bi déjà c'est prématuré. Ça n'a même pas fait une semaine wala bu ko defee bariwul biñ la génnee ci gouvernement bi. Donc tension am, ñii far fii, ñii far fii, parti boo xam ne nekkoon na benn, militant yi ci biir dem ba am problème tey, gêné wu. Am na ñoo xam ne tey ñu ngi bokk Pastef, xamuñu par quel pied danser, parce que Pastef bu ñu doon tiitaroo ci koñ yi, ci kër yi, di ko tiitaroo ci fu ne ñu nekk ne Pastef laa bokk, bëgg a nekk tiitar. Léegi Pastef laa bëgg a ne bokk, mu ngi bëgg a nekk nga làqatu. Xam nga ña doon xeex ak yonante bi Màkka, saay-saay si dem nañ ba benn instant ñu gis ne ñoom ñan ñu àndaloo ñëpp dañoo daw dem tuub ànd ak yonante bi. Léegi ñoom ba ñuy dem ci yonante bi, ñu bëri dañoo doon daw di làqatu, maanaam bëggatu ñoo ñu gis ne ñii ñoo doon xeex ak yonante bi. Tey Sonko, Pastef ak Pastef ak Sonko, foofu lañ tollu fat. Da ngay gis nit ñoom Pastef lañ bokkoon, mais dañuy rus ne man bokkoon naa Pastef. Dañuy rus, maanaam dañuy am kersa pour ne la, parce que lañ doon xaar ak li leen Sonko yekkal dafa bokkul dara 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 dara. Donc boo jiitee lu mel noonu, muy am tension, réew mu mel ni Sénégal, économie bi nasax, dëkk bi bloqué, enseignants yi grève, jàngalekat yi, kii ni ñu ko waxatee, chauffeur si, baykat yi seen gerte gi, seen campagne arachidière, xoolal lu mu defoon ci campagne bi. Kenn xamul boobu beeg tànk nawet bi ñëwaat na ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñu ngi ñëw. Nga nekk un premier ministre, waroon nga tal leneen lu dul génn nii di dagasante ak président. Man moom, à mon humble avis, loolu laa ci xalaat.
Surtout yaa ngi koy wax léegi ci sa biir wax, respect bi nga xamante ne moom la ñu waroon am ci suñu constitution. Ñu xam ne président de la République quand même institution la ci réew mi, ba noppi nekk le gardien de la constitution. Dégg nga ni nga xamante ne noonu la Ousmane Sonko waxee ci moom, mel ne ku koy menacé ak gouvernement bu bees bi nga xamante ne teg na ko. Mu mel ni ku naan su ko neexoon moom tey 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 gouvernement bi dafay renversé wu ak li nga xamante ne moom mooy peut-être motion de censure, et ku nekk xam na.